لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk jullit yi ñuy seetaan ak ñuy teewlu fu waaye mën a nekk, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyoo leen nuyu islaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jataay bii nag fii ci Guédé Bousso, ci kër al imam al akbar Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso Ibnu Cheikh Mouhamadou Bousso Ibnu Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xamante ne nii moom lañ nekk këram ni tey jii, di siyaar nag, jiital ci siyaar bi Sayyid Muntaqa xafisahullah wa raa wa ayyadahu, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala at ta'yid wal amn wal amaana wa tuulal umr bi jaahi xaadim rasul. Waaye tamit di nuyu xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne mooy Sëriñ Omar Bousso, nga xam ne mooy borom dëkk bi. Waaye tamit di siyaar suñu kilifa gii di sëñ Mouhamadou Mamoun Bousso mi nga xam ne moom lañ bëgg a àndal jataay bu am solo bi nga xamante ne nii li ko waral du lenn lu may rek loolu yi nga xamante ni jublu nañ ko muy màggalu Daaru Salaam. Su ko defee nag suñu mag ñu baax ñooñu nga xamante ni ñoo fi nekkoon, amoon ay relation yu am solo yoo xamante ne nii yu jar a jàngat la, ndax ndaw ñi war koo mën a jariñoo. Taxoon ñoom ñu ñëwoon fi sàkk woon ci ñi doon sàkku ci sëriñ bi nag mu defal ñu ay seede, leeral ñu seen diggante ñoom ñaari kilifa yooyu di maam Cheikh Anta Gaawaan ak sëriñ Mbàkke Bousso, ci li nga xamante ni doxoon na seen diggante ci ay kóllëre, waaye ci ay rafet rafet yoo xamante ni doxoon na seen diggante. Muy thème boo xam ne xam naa ne sëñ bi danañ ci ñëwal, waaye njëkk mu ñuy ñëwal tamit dañuy koy ubbil rek ndax mu mën ñoo jariñ ci xissa yu am solo yi nga xamante ni mbokk yi dañ ko jariñoo, ñu ànd koog ñi nga xamante ni ñoo ñëw nag di def émission bi, di leen sant leen gërëm. Waaye kon ci njëkk rek dañuy wax ni sëñ bi dañoo wax ni dafa mel ni am na ab relation bu am solo boo xamante ne nii diggante ak cofeel la ak mbokkoo ca diine lal ko, boo xamante ne doxoon na diggante ñaari cheikh yu mag yooyu di maam Cheikh Anta Gaawaan ak Sëriñ Mbàkke Bousso. Ndax itam ku ne xam na ni leen boole ak mbokk la, waaye diine la, waaye ni ñu bokk yaroo ci keroog Seexul Xadiim la. Loolu doy na sëkk ab rabita boo xam ne moo leen boole ginnaaw bi nga xam ne rabital islam bi moom moo leen boole te mooy diine ji. Waaye dafa mel ni loolu dëggal nañ ko lool, ñu nekk ay exemple yoo xamante ne nii maanaam ndaw ñi war nañ ko mën a jariñoo ci kóllëre, waaye ci mbokkoo, waaye tamit ci ànd ànd bu rafet liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, waaye xidmatul xadim tamit liggéeyal Seexul Xadim yi nga xamante ne nii tool bu riche la fi bàyyi boo xamante ne nii ku ne mën na caa jariñu. Ñoom ñaar ñu nekk exemple boo xam ne namu sa ci xay la li sadaaqa wal mahabba wa taawun alal birri wa taqwa. Ndax itam li nga xam ne sëñ bi dinañu ko andil dina leeral loolu. Su ko defee nag dafa mel ni am na ay jikko yu rafet yu sell yu nabila yoo xamante ni yu yéeme la, yoo xamante ne nii maam Cheikh Anta Gaawaan da ko takkoo comme ni nga xamante ne nii sëriñ Mbàkke tamit noonu la meloon. Waaye sëriñ Mbàkke tamit dafa jël jikko yooyu tax mu teg maam Cheikh Anta fu kawe kawe, bëgg ko lool, ndax lim gisoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak li nga xamante ni moom la nekkoon nekke woon ci mbaax ak naful xalq gi mu nekke woon di jëriñ mbindeef yi. Loolu moo tax tamit day mel ni sëriñ Mbàkke loolu wane na ko ci bind mu leer moo xam ne sëñ bi dañu dikkal, muy ay jikko yoo xamante ni ak seede yu rafet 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 yoo xamante ni sëriñ Mbàkke radiyallahu anhu seedeel na ko maam Cheikh Anta Gaawaan, mu tudd ko bu baax a baax, tudd ko ci téere boobu ñuy wax Lisaanul Xaq, muy ab leetar boo xamante ne nii risaala maftuuxa lañ ko mën a tuddee, muy leetar boo xam ne bu ubbeeku la, boo xam ne càmbar na ci yu baree baree bare ci li nga xamante ni nii dana xew fii ci Sénégal, waaye ak waa ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi. Muy risaala boo xamante ni da ko maanaam askanale woon ci maanaam Ngalandou Diouf ak yu mel noonu. Mu nekkoon risaala boo xamante ni nag li tax mu ko doon def, am na ci partie boo xam ne partie bu guddi la, boo xam ne lu ci bari da cee tudd maam Cheikh Anta, ci leeral ay jikkoom, di ci leeral natt boobu nga xam ne moom lañ ko nattoo woon, nam demee ak la nga xam ne tuuma ya ca xew lépp, mu leeral ko ci leeral bu am solo boo xamante ne nii ba boole ci tamit am lu mu dig maam Cheikh Anta ci ay nasr ak ndimbal ak sant boo xamante war na ko sant xéewal yi. Xam naa sëñ bi na ñëw, du ma ci xóotal lool, waaye kon dafa mel ni am na ay jikko ak seede yu rafet yoo xam ne seedeel na ko ci loolu. Loolu nag ku ne xam na xisa bi ni mu demee, ndax mel na ni 1929 ba 1935 Am na natt bu daloon Maam Cheikh Anta boo xamante ne nii ñu yóbbu ko fa ñuy wax Ségou, ca nga xamante ni mooy ca Mali léegi la nekk, la bokk nii. Mu nekk fa lu mu tolloog 7 at boo xamante ne nii ci natt la nekkoon. Loolu yi Sëñ Mbàkke tudd bind na ci bind bu am solo wax ne taarix da ko wane. Su 1935 la Sëñ Mbàkke bind loolu moom. Waaye dafa mel ni am na leen luñ am luñ bokkaatoon tamit, lu mel ni aj gi nga xamante ne nii bokk na ci umniyatu salaas, mooy ñetti mbébét yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da ko bébétoon ci Sëñ Mbàkke bind ko ci texte bu leer. Fii ma axlam la wax, li ma xam ci li fi sëñ bi bàyyi ci mbébét ñett la. Tudd na ñett yooyu, bokk na ci aj gi, bokk na ci tamit jaamix boo xamante ne nii day nekk balluwaayu xam-xam ci Sénégal, ñëpp ñi fi jàng si. Yaakaar naa loolu sëñ bi na ci ñëw bu baax a baax, ak itam ni mu taxqiiqa fi yaddil xalifa li tariqa al muridiya, Cheikh Muntaxa hafizahullah wa raxaa. Xëy na omniya bi mi ngi fi woon, waaye taxqiiq bi dëgg-dëgg daa mel ni ci loxol sëñ Muntaxa la amee. Su ko defee nag loolu tamit nekkoon na ci mbébét yi, waaye comme ni nga xamante ne nii tamit taxawal jumaa joo xamante ne nii jumaa ju mag lay doon, ak ni ko sëñ bi bëggee woon, ak texte bu rafet bi sëñ Mbàkke bind ak ni mu ko waxee, loolu lépp sëñ bi dinañ ci ñëwal kéemtulaay kattan ci waxtu wi. Su ko defee tamit daa mel ni daal amoon na ak cofeel gu am solo goo xam ne doxoon na seen diggante, ndax booy xool sax ci njaboot gi am na ñaari kilifa yoo xamante ne nii ci njabootu Maam Cheikh Anta, wax dëgg Yàlla tudde nañ leen sëñ Mbàkke Buso, muy sëñ As Tàkko, sëñ As Gédé ak sëñ Abo Albaraka. Te ba daa mel ni xissa bu ci nekk rek am na lu muy wane, ndax bu dee bu njëkk yi ma njëkk tudd muy sëñ As, dafa mel ni nañ ko tuddee ak ni ko sëñ Mbàkke tuddee boppam, wane na ni amul frontière ci kër Maam Cheikh Anta. Ndax ba mu ñëwee wax nañ ni xam na dafa ñëw mu jël ko leewu ko tudd ko tudde ko boppam. Loolu day wane ni cër boo xam ne amoon na ko ca Maam Cheikh Anta, ca Maam Cheikh Anta bàyyee ko cër bi lool tamit mu am fa sañ-sañ lool. Waaye lu mel ni sëñ Abul Baraka ma xam ne ginnaawam la daa fekk mu doog a dem ak ñu mel noonu, xam naa comme ni ñu ko waxee mu ñu tuddee ko ko. Loolu lépp tamit day mel ni rek day wane lekk maanaam kóllëre goo xam ne dox na seen diggante. Kon rek xam naa ginnaaw bi nga déggee lii moo la wax nii rek, xëy na loo ñu ci mën a andil rek ñu njëkkee ci kon mada sadaqa wal mahabba baynahuma.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew, Sëriñ Sërif ak njaboot gi fi teew ñoom ñëpp, ñi doom, jarbaat, lépp ak yow mi di sun rakk, sun doom ba tey. Di leen nuyu ci turu njabootu Sëñ Mbàkke Buso gépp te Sëñ Omar Buso ne ci bopp bi. Di leen sant ci seen teewaay bi nga xam ne teewaay bu ama am solo la. Xam naa li nga xam ne moom loxo li ëmb sax wax ji du ko mën a génn dëgg-dëgg sunu lamiñ lépp, waaye ko gis ñu wax rek bay boo xam ne li ñuy wax lu dëggu la ci noonu, lu ñu gëm la, te luñ topp ay jeexitam la ba am fuñ ko sukkandikoo ba man sañ koo nettali. Lu jiitu loolu noo ngi siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Di siyaare sëñ Abo Muhammad wala Abul Baraka, di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Ñaan njabootu Xaadimu Rasul gépp. Ginnaaw loolu nag waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a sóobu ci waxtaane Maam Cheikh Anta, xëy na man mi koy waxtaane tuuti naa ci la ca lamb lépp ma war ko wax, waaye lu ma ci wax rek dama koy sukkandikoo ci mbind. Loolu yi nga ma njëkk laaj nag muy loo xam ne relation yi dox seen diggante ak cofeel gi, loolu dégg nañ ci nettali yu bare bare bare. Sëñ Mbàkke daw toog lu mat nangami bis te seetiwul Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta doo toog lu mat nangami bis te ñëwut seeti sëñ Mbàkke fii ci Gede. Moo tax na maa ngi dégg sax am nettali boo xam ne dañoo wax ne sëñ bi masa jóge Daaru Salaam di jëm si sëñ Mbàkke, bu ñëwee ba ci penku Jumaa ji ba tolloog fi sëñ bi ne da ko daa laaj bañ ko ne tolloo nañ ak moom. Mu daal di wax safoor bi ne ko ubbil oto bi, wëlbati oto bi ba mu jubloog barab bi, mu wëlbati ko ba ma jubloog barab bi, mu daal di wëlbati ko daal di ko ne ubbil bunt bi, mu ubbi ko, mu daal di ko génneel tànk bi teg ko fi suuf, mu summi dàll yi, fab dàll yi, fab tànk bi teg ko fi suuf. Te xam nga ni jamono yi maam Cheikh Anta di jóg di mën dem di fekkanteeg sëñ Mbàkke Buso, xam naa bu tegalee 40 lu néew lay tegal, ndax sax moom sax du 40 la fi jógee, 41. Xam nga 1941 boo xoolee ni Touba meloon ci liggéey bi ñu liggéey jumaa ji mu toll foofu ak dëkk bi ni nga xam ne la mel ci aw melo ci xeeti garab ak ñax ak bant ak xeet yooyu. Buñ dikkee ba toll ak sëñ bi dana waa ji génneel sama tànk tegal ma ko ci suuf, mu daal di summi dàll wi, daal di fa tànk maam Cheikh Anta teg ci suuf, mu ne fa teg lu yàgg, moom yàgg mu ne ko yëkkatil, mu yëkkati, mu daal dugal ci dàll wi, mu ne ko addoy na di. Nga xam ne kooku positif bi nga xam ne fi la toll ci Sëñ Tuubaa kenn xamul dayo ba. Seen diggante nag am na xese bu yu bari la sax, waaye am na xese bi nga xam ne moo ci gën a féetoog wàllu baatin. Bokk nañ fanaan cim néeg ñoom ñaar, biñ jullee gee ba noppi ba mu def ay naafila moom daal di tëdd. Sëñ Mbàkke jóg di naafila di naafila di naafila, maam Cheikh Anta geesoo rek gis ko mu taxaw. Ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke tëddal noppalu, dooma jëkk àjjana de, dooma jëkk àjjana. Xam kii ngi dem 41, kii dem 46, mooy maa la fi njëkk a jóge rek, ndax ñoom ku fi jóge àjjana ngay wutali. Ma ne ko tëddal noppalu, dooma jëkk àjjana de. Waaw, fab na it doomam jox ko, te it ay teraangaam ak ay xéewalam daawut jóg ci sëñ Mbàkke ba mu yëkkati doomam jum jur jox ko, muy soxna Mariama Mbàkke. Ay sët ba ngi fii, xam nañ leen nun ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom, xam nañ leen nun ñëpp. Xanaa dama ci tudd Abo Moussa may nekk Ndakaaru rek, ndax way juróom sëñ Moussa Bousso moom la soxna Mariama Mbàkke jur, moom la am ak sëñ Mbàkke Bousso. Relation nag bu ci gën a diis boobu xawma ko. Seen diggante it tuddante gi ak seq gi ñu seq ci wàllu njaboot gi bari na bari goo xam ne gi mëne su ko lim. Xanaa dañ ci tudd benn boo xam ne bii rek soyer la ñëpp a ngi koy gis, wala ñaar, ndax kooku ñu wax Sëñ As Gede bi mu feeñee jamono Sëñ Mbàkke ñëw ci bisub juróom-ñetteelu fanam wala juróom-ñaareelu fanam, biñ dikkee Sëñ Mbàkke da koo fab teg ci kawam, tuddi ko boppam. Amul lum ci diis ak maam Cheikh Anta dara, da ko teg ci kawam rek tuddi ko boppam, muy Sëñ As Gede. Waaw, doom yaa ngi feeg sëti. Loolu sax moo ma ko nettali boppam. Sëñ Mbàkke ma tuddi ma boppam, moom wax na ma ko, ndax booba ma saa gis bàyyi la may wax, moo ko ma saa gis ne ko maam, ndax dañ ko tuddi sëñ Mbàkke Buso muy sama maam, man ñu tuddi ma sëñ Moodu maam muy baayam, moom moo daa wax. La ca toppit sëñ Abo Mouhamed mii nga xam ne moo fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér, jiite njabootu kër sëñ Gaawaan gi.
Ak kër sëñ Moodu Maamun. Sëñ Mbakke Buso la ko sëñ Moodu Maamun tudde. Moo tax ñu naa ko Abu Muhammad. Muhammad moom ñu koy dakkantale mooy taawu sëñ Mbakke Buso. Lu bari li ñu sukkandiku ci sëñ Mbakke, tarjumaan ji mu ko bindal ci li ñu bari sukkandiku.
Mooy sëñ Moodu seen waajur.
Waaw, sunu waajur, waaw. Donc nga xam ne boo ko toppee daal mën naa jël émission bi. Te daa am yeneen yoo xam ne yi war nañ koo tudd. Kon ñu doy lool lool rek. Xam ne Moodu Maamun Buso ngi fii ci Gede, ñu tudd ko sëñ Moodu Maamun. Sëñ Abo Mbakke nga fa wee ca Daaru Salaam, ñu tudd ko sëñ Mbakke Buso.
Jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax ci leeral yi am solo yi. Mel na ni cofeel bi moom amul fu mu yem. Xam naa émission bi moo xaw a gàtt, waaye li nga ci war a tudd bari na lool. Ndax yow mii rek firnde nga ci, ndax de Yàlla, ndax fu ñu la tuddee ca sëñ Modou Mamoun. Waaye daa mel ni am na xissa boo xamante ne bëggoon naa nga tudd ko lu mu gàtt gàtt, te mooy bi ñu ñëwee ci sëñ Asan soxla ab téere la ca sëñ Mbàkke wax, nga gën koo leeral.
Ndax man dama ñibbisi ci fa ma doon jànge ji rek, nekk ci diggante jàngale, jàng ak jàngale, ba sëñ Saliou jox nu liggéey bi. Mu ne nag Moodu Maamun moom mi ñu tudde sëñ Moodu Maamun de, bëggoon naa ko gis ba xàmmi ko.
Ku wax loolu?
Sëñ Moodu Roqaya.
Sëñ Moodu Roqaya moo wax loolu.
Moo wax loolu. Ke ñuy wax Mat Juuf, dama xam da ko daa dawalal xaw ma. Moo fi dikk wax ma ko. Mat Juuf defe naa daan dawalal sëñ Abdu Xaadir. Dikk wax ma ko ne ma sëñ Moodu Roqaya da waroon koo seeti, ndax mi ngi lay laaj rek. Daal di fay dem bis ànd ak mbokk. Bañ fa demee nag, ñuy waxtaan waxtaan wu neex lool, mu di waxtaan ci Gaawaan ak sëñ Mbàkke Buso, waxtaan wu neex ba agsi ci téere boo xam ne bii dafay duggan ci sëñ Mbàkke, bëgg koo jàng ci moom, mbaa mu jàng ko ci sëñ Asan Buso mi jàngale. Moom dikkee wax ci ak sëñ Mbàkke ba noppi, sëñ Mbàkke wax sëñ Asan Buso mu toppatoo téere bi ngir jox ko ko mu mën a jàng téere boobu nga xam ne moo ko tax a jóg. Xam nga daa xam naa daa jàng ba nga xam ne rek li ko dese ci wàllu téere yi ñu jàng bëreetut, ci mu timmaat yi la bokk. Mu timmaatul fa noonu yi. Ba mu dikkee nag sëñ ñu yabal ko sëñ Asan, ba mu demee sëñ Asan ne ko dafiy benn boo xam ne bii moom la ñuy jàngalee, moom ci jaaxal. Mu daal di dellu si sëñ Mbàkke wax ko ko.
Moom sëñ Moodu Roqaya.
Moom sëñ Moodu Roqaya dellu si sëñ Mbàkke ne ko moom day mel ne am na fa sax, waaye benn rek la, te mbooloo ko seq di ci jàng, mu di leen ci jàngal. Sëñ Asan woo sëñ Mbàkke woo sëñ Asan, mu dikk, mu ne ko te loolu lii mu du soxla Moodu Roqaya, noo mën a def na ko am, ndax lëf li ci Seex Anta la bokk.
Seex Anta la bokk.
Daal di jooy.
Daal di jooy.
Moom si Moodu Roqaya fab kaal gi teg ci bët yi du yàgg. Bañ ca noppee nag la woo waa ji kan ab bëkk ne ko moom nangam kan, daal di ko nu yóbbu ko ca néeg Seex Anta boobee, ca néegu boppam ba ca sowu, dalal ko fa te fekk ko fa ak yam ko fa war a fekk.
Ci Gédé?
Déedéet, ca Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Sëñ Moodu Roqaya.
Moodu Roqaya.
Bi ma waxee moom bàggal ba xaal bi dikkal ko ba xaal bi dal.
Waaw.
La woo diw kan. Xam naa yéen ñëpp da ngeen ko xam. Mu ngoog xam naa. Ab bëkk ne ko moom. Ne yóbbu ne ma yóbbu ko, ne ko yóbbu ma ca néeg boobee muy néeg Seex Anta ba ca pab néeg ba def lal ba ca pavillon ba.
Macha Allah.
Foofa la ma dalal ma yenn fa. Sama gont jot mu jóge fa.
Nga xam ne loolu liñ ciy dégg rek mooy mag ñi seen bëgg xam-xam.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, macha Allah, loolu silsila bu leer la kon loo xam ne sëñ Mbàkke ko wax. Loolu am na solo lool sëñ bi. Kon xam naa dafa mel ni ngir ñu dugg nag ci thème bi dëgg-dëgg lubbul mawdu, Mooy jëmmi jikko yu rafet yi nga xam ne dafa nekkoon ci maam Cheikh Anta. Te sëñ Mbàkke Buso ku ne xam na ak ragal yàlla am ak sàmmoom ak xam-xamam ak fi mu toll ci wàllu ragal yàlla yu mel noonu. Yaakaar naa du seedeel nit dara loo xam ne nekkul ca moom. Kon bi muy seedeel maam Cheikh Anta seede yu rafet yooyu ci lisaanul xaq, ca mu ngi ko bindoon 1935. Ndax maa ci tënk rek jikko yooyu noonu yan la ko sëñ Mbàkke seedeel ba nga xamante ne ndaw ñi des na ko mën a jariñoo ndax ay royuwaay lañ.
Sëñ Mbàkke daa bind moo xam ne bi di téere ki bayaan boo xam ne lisaanul xaq la ko tudde, def ko ci làmmiñu sunu borom, nga xam ne li muy wax dafay mel ni sunu borom may wax ak yow. Mu teg jëmmi boppam fee, jël sunu borom mu yor kàddu gi di wax. Moo tax ñu tuddi ko lisaanul xaq. Ca la doon waxe ci di seere ci maam Cheikh Anta, ci melo yi nga xam ne mi ngi ci moom, natt yi nga xam ne dal na ko diggam ak tubaab bi, bañ yóbbu ko fañ ko yóbbu ba mu am fa lu mu fa am. Waaye sëñ Mbàkke nag dikk ne damay seere Cheikh Anta moom, daal ne ndax ni ma waxee ne ci làmmiñu sunu borom lay waxe, mu daal ne alaa ma xalaqtahu alayhi min salaamati sadri wa riqati alqalbi wa xuluwil baali wa xawaltuhu maa xawaltuhu wa jabaltuhu ala al infaaqi mimma razaqtuhu yaminan wa shimalan laylan wa nahaaran laa yumayyizu fi dalika sadiqan an aduwwin wala qariban min baidin li annahu majbulun ala dalika laa kasba lahu fihi. Ne yow man sama borom maa bind Cheikh Anta mii, bind ko muy ko set wicc, ku laabub xol, ma def ko muy ko woyefub xol te leerle ko. Te loolu bëgg ko Sëñ Tuubaa bëgg ba wax ca bëgg googe ay seere, loola rek lay firndeel. Yi ci bari ñu ci bari dégg nañ ko. Te it ku féex la ci am xelam,
Jàppul kenn dara.
jàppalul kenn dara. May naa ko man Yàlla li ma ko may, faram fànciwu ko. Kon yu bari la. Wa jabaltuhu alal infaaqi, bind naa ko muy kuy joxe alalam di dundle. Liñ ne Sëñ Tuubaa nee na woon ci moom, Cheikh yow sa pajogu aajo mi ngi ci joxe ndab alal infaq. Mu ne nag kon Yàlla moom mi bind moo ko bind noonu, ndeyjoor ak càmmoñ, guddeeg bëccëg, lépp fu mu toll ter la rek la dëkke. Laa yumayizu fi dalika sadiqan min aduwin, xàmmewul ku ko bëgg ku ko bañ ci li muy def ak li muy joxe ak teraanga yu bari ak njëriñ yu bari yi mu am. Xàmmewu ci ab soppe akum noonu. Wala xariban min baidin, jege ñaale wala ku ko sore ñoo ci yem. Ku dikk rek dugg ci biir teraangam am ca la nga ca war a am ba mat sikk, ndax li annahu majbulun ala zalika, Yàllaa ko ko binde te ko kono mooñaale du muktasab, Yàllaa ko ni binde, laa kasba lahu fii.
Moo ñaale ko.
Nee na ay xaritam buñ ko jikkee woon, nee na ay noonam, ah daaw xalilihi,
Ah, daaw xalilihi mooy xaritam.
noon ab xaritam buñ ko jaaroon ci wet gi nga xam ne fi la ko ay soppeem di jaar, buñ dikkee ba ci moom La muy defal soppe moom lay defal noonu ya.
Waaw, xam nga. Waaw. Fu jara taxaw la.
Waaw.
Ndax dafa mel ni xaritam boobu di nga xam ne mooy Ngalandu. Maanaam ay noonam sax, nooni xarit bi sax.
Waaw.
Bu ñëwoon ci maam Cheikh Anta, sàkkoo yërëmtaloo na Ngalandu defoon, dina leen defal loo xamante ne nii moo ëpp lam defal Ngalandu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Da ko bëgg a firndeel ni ko rek.
Wallaahi.
Maanaam bind la ci moom.
Waaw.
Day par loola day kii.
Waaw.
Barkalla. Masha Allah.
Mu daal ne ci lisaanul xaq, nga xam ne Yàlla ay wax. Mu ne ko xamuma ci moom diiru ba ma ko bindee ba léegi si lu dul aw yiw, lu dul ak sell, lu dul ak baax. Kon nag faskur lii, yow Cheikh Anta, sant ma ci muñ ci li nga xam ne moom la ñu wax ci yow.
Shukru ni'am.
Ci sukuru ni'mati. Te nga xam ne lépp lu ñu wax ci yow rek te demewul ni mu war a demee, man Yàlla ka ko wax génn naa ci moom, joteetuma ak ñoom moom dara, ndax foo ne rek maa ngi fi sawet, man mi la bind. Fa inni maa sabirin. Muñ googu ma la ko muñ loo nag, dangay xam ne man maa ngi ànd ak way muñi. Wala najziyanna alladina sabaru bima amilu wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yamaluun. Di seere yoo xam ne yi daal bari na bare koo xam ne kii rafet rafet koo xam ne ku toll ni jëmmi Sëñ Mbàkke Buso di ko seere ci maam Seex Anta moom yi di kenn ci borom Tuubaa.
Daa mel ni tamit am na lu seen ànd ci aj gaag yu mel noonu ak nam ko dikkee woon ak la ci Sëñ Fallu wax ak yu mel noonu.
Mbirum aj googu Sëñ Mbàkke Buso daa bind wax ne xawma ci sëñ bi mébéti àdduna yum fi bàyyi yoo xam ne jotu koo def lu dul yet jumaa ji nga xam ne Yàlla may na ko ko ba muy wax ak njabootam gi mu doon waxal, tana leen sama jumaa ji na ngeen ko tabax ba mel ni mu war a mel, ndax Yàlla won na ma ni muy mel. Bu ma sooboon ma génne ceeb yi won leen ko, waaye nag dem xam naa ne gëm ngeen li ma wax rek, loolu jarul génne. Jumaa jooji nag sëñ bi naal na ko ba wax ko, ba sant ko ay doomam yi mu ko sant, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadilu ak ñañ àndal. Sëñ Saliou mi ci boppam man moom wax ne ma ba sëñ bi wax ak ñoom loolu maa ngi fi, maa ngi toog, damay lu tuuti bañ jàpp ne li ñuy wax xawma ko mbaa jàpp ma ko, moom ko wax. Nee na sëñ Mbàkke Buso moom ba mu wax ak ñoom bàggal daf ko ne Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nag jubale xibla te bu àggee nga jiite ko, nga di ko jiite. Loolu ay riwaay yoo xam ne moom lu wér lu sax la. Benn mébét baa ngoog muy jumaa ji. La ca topp mooy dem Màkka. Niseroon na ko, naal ko, wax ko. Am na sax ay kilifa yu mag yoo xam ne waxoon naa ñoom ci ne bu ne leen bu may dem Màkka nooy ànd. Sëñ Mbàkke Buso mi ca la bokk, ndax wax nañ ne bañ demee ba ca barabu Yonent bi, bokk na ca la ko Sëñ Tuubaa waxoon, Buñ demee ba foofa danaa fa jàng xasida sangam. Bañ demee ba àgg fa ba toog, Sëñ Fallu mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon yëkkati xasida bi, Sëñ Mbàkke daanu
Daanu.
daanu. Mun na ko yaay Sëñ Tuubaa nii la ma ko waxe woon.
Moom sax xamee wuñ ko woon ay daanu yooyu, waaye keroog moom keroog daanu na ndeysaan ci.
Dafa daanu keroog. Loolu di aj gi. Sëñ Maam Cheikh Anta mi ñuy waxtaane ànd ak sëñ Fallu ak sëñ Mbàkke ñoo ko mottali li yéen jooja
Ak ñeneen ñoo xam ne
ak ñeneen seeni njaboot ñoom itam. Ba ko ñetteel mooy madrasatun
leneen
takunu rexlatu nu ko sëñ Mbàkke waxe, na ko sëñ Mbàkke waxe mooy daara joo xam ne ji biir Sénégal dama ko jël waaye bitib Sénégal dañ fay jógee dikki di ko di fi xamlu si.
nam ko waxee waaw. Nga xam si waaw.
Nga xam ne waajaloon na ko ay téere
Waaw, jënd nay téere yoo xam ne amul fenn fu ci moom.
nga xam ne ngoog yu bare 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 bare. Bi mu fi jógee nag fa mu ko tegale woon nee ñu mooy teen bii ci teenu Sëñ Abdu Xaadir bi. Te téere ya dafa nekk ba maxe fa ba dafa aw doñ ñu dikk duppi ko ab teen
Ci téere yu gàññaroo la tax gis naa fi mu Mbàkke naan laa tujjadu inda xayri yi téere waaw, ay téere nee na wutal na ko téere yoo xam ne laa tujjadu inda xayri yi.
yu gànjur mu ngoog wax na ko fii damaa gisu tolluwaay ba mën koo jàng sax waaye ndax xëy na ngoog.
Foofu de xanaa dama ci mën a laajaat rek ci Maam Cheikh Anta tamit daa mel ni ci wàllu xam-xam daana moolal sëñ bi lu baree bari ay téere yoo xamante ne nii moom ci ay nafaxaat googu nga xam ne moom la ko sëñ bi digaloon tisaare na lu baree bari ci wàllu xam-xam di
Téere bu ñuy mool moo koy yóbbu foofu mool ko lu ba yu bari la ba ci Masaalikul Jinaan bi moo ko njëkk a moole Tunis xaw ma Misra daal. La ca topp ci ba bu ñetteel boobu mooy daara ji. Daara jooju nag moom wax na ci biir wax ji dama gisul fu mu toll mu waxal ko boppam daal di ne boo naalee dem Makka te defa goo ko naal jumaa te tabaxa goo ko doo mën a wax ci daara dara ndax daara daa topp yaay yaar ndax daara day topp jumaa.
waxal ko boppam waaw. Waaw, loolu la wax waaw.
Moo waral Sëñ Tuubaa daraam
Du asaar.
du asar. Biñ dikkee ba ci Sëñ Abdu Lahat moo daal di dagg foofu yi nga xam ne mooy université bi mool ko miir ko mu àgg mu daara ji Sëñ Tuubaa doon naa la ngoogu ka ko war a tabax dana ñëw.
Ñu ngoog bàyyi ko fi. Loolu la waxoon suñu laat ci ndax waa lii di jaaxaan.
Waaw, loolu Sëñ Abdu Lahat waxoon. Bi mu agsee si Muntaxa na ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko moo ko daal di song liggéey ko ba mel ni mu mel.
Amiin amiin incha allah
Te it taxawagut day yokk di dem
incha allah.
ndax fu ci benn étage mën naa dem ba doon ñett ba ñeent jëm ci kaw.
Waaw, kon xam naa ci tënk rek dañoo bëggoon ngir waxtu wi.
Waaw,
Nafaxa bi nga xam ne moom mooy dépensé bi nga xam ne moom mooy mbiram rek daa feeñ na ci aj gi, feeñ ci téere Sëñ Tuubaa yi, feeñ ci lépp rek, feeñ ci kilifa yu baree bari. Yaakaar naa sax maanaam Sëñ Mbàkke seedeel na ko lu mel noonu ni moom gisuma ku dàq jëriñ mi dee fi ci jëmm ji. Waaw, bi mu nelawee noonu te Sëñ Mbàkke ni moo ko taxawee ci wàllu miraas ko waaw.
dañoo wax ne Sëñ Fall daf ne woon maa garanti ruu yi bu ñuy dem ba ñuy dikk kenn du wopp kenn du faatu. Sëñ Fall la ko garanti. Maam Cheikh Anta ne bi ñuy jóge fii ba ñuy dellu si lu fi lu ñu warlu te soxla ko maa koy def.
Ci wàllu dépense.
Waaw, maa koy def. Sëñ Mbàkke bu santaat ne moom itam lu ñu fi soxla luy ñuul nañ ma ko laaj danaa ko wax.
Nañ ko laaj. Kon aj googu neexoon na,
Ay gu doy waar ngoogu.
aj googu neexoon na lool.
Waaw.
Xam nga aj gi ñoom la baax ñu bari dañ koy laaj ñoom boobu ajaguñ ajug islaam, te bu fekkee da nga ne Sëñ Tuubaa lañ doon ajale loolu ci wàllu fiq sëñ bi xam na li may wax, loolu day xaw a yéeme. Waaye Sëñ Mbàkke leeral na loolu, wane na ni ñoom bi ñuy dem dañoo xam ne bëgg-bëgg sëñ bi amoon na ca ginnaaw ak njabootam a ngi ci, Yéene ji maanaam Yàlla mën naa royaatal ba àgg ca sëñ bi. Loolu lu jar a leeral la, lu jar a leeral la, loo xam ni mel na ni sëñ Mbàkke bi li moom leeral na ko, leeral na cause bi tax, sabab bi taxoon njabootu sëñ bi ànd ci aj gi, ndax dañuy doom ju baax maanaam bu defee ak mbaax day royaatal ba àgg ca waajur wa. Loolu la sëñ Mbàkke wax ci aj gi. Xam naa kon daal ci kàddu yu mujj yi rek looy dénk njaboot gi ci jikko yu rafet yi nga xamante ni maam Cheikh Anta làmboo woon na ko ca Sëriñ Tuuba, ca sëñ Mbàkke bu seereel ko ko. Yaakaar naa mas tënkoon nañ ko ci tomb yi rek, mooy juróomi tomb yi nga xam ni mooy dënd bu mucc lool ci ay ayib, ak xol bu rafet, ak ñàkk maanaam jàppal kenn dara, ak dépensé, ak jariñ ñëpp. Waaye ci biir loolu te sëñ Mbàkke tamit laabire na ko ay laabire ni kon na nga sax ci sant ak muñ, te xam nga ni Yàlla àtte na la ak say noonu, ci nga na nga taxawal jaamu Yàlla sa biir kër, te wakiilu ci Yàlla, te xam ne li des moom bàyyi ko sama loxo man Yàlla. Kon xam naa loo ñuy dénk rek ñun njaboot gi mën na jariñoo.
Ñëw Seex Anta te sëñ Mbàkke Buso wax ko ci, nee ñu dafa wax ne ku ma njëkk a wax ne Cheikh Anta ñibbisi na, maa la warul àjjana,
Wax ju rëy la moom.
maa la warul àjjana. Wax nañ sax ka nga xam ne moo jëkk dikk wax ko ko. Man daa bari fàtte, waaye waxoon nañ ma lépp.
Waaw, wax nañ ko. Cees la dëkk.
Ngoog moo dikk ne ko sa waaji de ñëw na, ñibbisi na. Ba ma ko déggee nag laa daw ñëw ngir wax la ko, ndax dama dégg ñu ne nee nga woon ku ma ko njëkk a wax maa la warul àjjana. Mu ne ko maa ko waxoon te naa ko def.
Naa ko def. Ndeysaan. Lool Loolu doy na sëkk ci ak cofeel ak bëgg.
Loolu rek doy na sëkk. Waaw, Ak bëgg.
Ak bëgg.
Waaw.
Sëñ Mbàkke ni mu xamee diine, ni mu xamee fiq ak fi mu toll ci ragal Yàlla, ku ko jaral mu wax lu mel noonu.
Ngoog.
Kon loolu rek baat, benn baat boobu rek doy na sëkk. Kon daal xam naa lii mooy waar wi, ndax loolu moo boole woon Sëriñ Mbàkke ak Maam Cheikh Anta. Te kon leen ci soññ bu baax a baax, leen ci gërëm tamit ci jéego yu rafet yi ngeen def ci waajtaayu xëy na màggal geeg yu mel noonu. Yu mel nii day jar di fàttali, ndax njaboot gi mën cee royee bu baax a baax a baax. Di sant suñu kilifa gi sëriñ Mamoun Bousso ci kàddu yu rafet yi ak ci xissa yu am solo yi ñu andil, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tawfiix ak barke ak gudd fan ak wér mu jaay Xaadim Rasul.
Sëñ Abo it, sama waajur, dégg naa dafa amoon ne boo xam ne bu sëñ Modou Mamoun dikkee fa la koy dalal. Bu fa wax nañ ne bu fa sama baay masee ñëw, masaa ñëw te néeg boobee la koy dalal, ñoom ñaar ñu bokk fa ne. Seenu jaxasoo dem ba mel noonu yi nga xam ne àgg nañ fu kawe. Xam naa boo demee loola moo indi tur yi. Maa ngi fii di Modou Mamoun, sëñ Abo nga fee di sëñ Mbàkke Buso. Waaw, nga waaw. Waaw. Sëñ Modou Mamoun moom it nag ay baax baaxam mënees na cee lim lu bari, waaye mënees na cee jël benn képp rek mottale ko waxtaane. Nee ñu néeg bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa defaroon ba mu àgg, mu def ko magasin bi nga xam ne ci la ñuy jëlee xewal yi di ko joxe. Kuñ masa war a jox xewal, caabi néeg boobu Sëñ Modou Mamoun la ko jox moom, mu yor ko. Luñ fa war a génne mooy dem ubbi ñu jël ko mu tëjaat. Am yoon woo xam ne xam nga Sëñ Modou Mamoun Moodu Seex lañ ko daa wax. Dégg naa bi ko sëñ bi joxee ndigal ca néeg ba, am lu war a dindi di ko joxe. Bu ne bëri rek daanu, bu ne bëri daanu ba mu ñetti yoon. Ci ko xam ne yaa yor magasin bi, ci la xewal yépp ne. Fekk ñu daa ko wax Moodu Seex, mu ne déedéet, Muhammadul Maamoun. Moodu Maamoun jooju Sëñ Tuubaa ko ko tudde. Waaw, am nga andi na ci néeg yi, dégg naa yére ataay yoo xam ne dafa digg teg ko fa, daal ne ko amul bàkkaar na ko xëy wan nañ ginnaaw dem.
Ñuy xoolante. Ba mu am diir, sëñ bi ñëw, jëfandikoo ngeen ko. Ñu ne naa nun ko dina xaw a jaaxle ndax ñu ne na ko amul bakkaar na ko xëy. Mu ne xanaa mu du am néew fi. Liñ ci mën a wax bari na. Waaw. Waaw, yiñ ci dégg te doyloo ko bu mën ko nettali. Tabaarakallah, bari na lool.
لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.